Aousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, kon ni leen ko waxee rek, nga xam ne tey suba ba léegi ñu ngi ci liggéey Poroxaan bi, nekk ci dal yi nga xamante si ni ñoo ñëw fii ci Poroxaan di liggéey liggéey bu am solo bi fii ci Poroxaan. Waaye comme ni ñu ko defee woon rek, dem ci dalu waa Touba yi ak waa Dakar yi, waa Ndande Fall, waa Buddu Foros ak waa Daaru Jën. Waaye nag ñu ngi waat fii ci dalu waa Kayar, nga xam ne Yàlla defoon na daaw ñu teewoon fi ànd ko ñoom, ren Yàlla defaat ñu fekkewaat ko. Kon day baaxaat ñu àndaat ak ñoom ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey, mu nekk liggéey bu am solo. Waaye nag ñu taxaw ak Serigne Assane Sané muy jëwriñu waañ wi. Serigne Assane Sané, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaar.
Ak sa barkeel xasida yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar, di leen dalal jàmm, di leen wax ahlan wa sahlan. Fii mooy Touba Daara Tanzil, Touba Kayar, ci wàccaay màggal Poroxaan, cuisine Daara Tanzil. Jërëjëf.
Ok, sëñ Assane, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne yéen du ko am ci saa su nekk rek ngeen di ñëw fii ci Poroxaan di fi liggéey liggéey bu am solo bi. Waaye nag ñu fekk la nga nekk jëwriñu waañu, macha Allah, comme ni ma koy waxee tout le temps rek, yéen waa Kayar moom kenn mënu leen. Saa bu ñëwee Poroxaan moom, su ma ñëwee leen fekk ci waañ yi, ngeen nekk ci berndeeg yooyu yëpp. Sëñ Assane, bu nga duggee Poroxaan rek, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, ndeysaan, mooy yokkute ci maanaam li Sëñ Tuubaa naan sama bisu tey bu ne gàccal sama bu démb. Muy ren yëg nañ loo xam ne mosuñu ko yëg. Ci tàmbali ga rek Kayar lañ ko njëkk a yëgee, ndax daaw bi ñuy ñëw ñaari bis lañ def ak tata, ren ñu ngi def ñetti bis ak tata ak ay oto yu ndaw.
Macha Allah.
Loolu lañu yokkute bi njëkk a yëgee.
Macha Allah.
Avant ñoo dugg si fii ci Poroxaan. Bi ñëwee tamit yëgaat fi yeneen yokkute. Muy liggéey bi, jàpp nañ ni daaw 10 la woon, waaye tey dem na 20 ba ci biir waañ wi. Yëg-yëg boobu am nañ ko ci te feeñ na ci liggéey bi.
Waaw kay, sëñ Assane, nga xam ne yaay jëwriñu waañ wi, nga xam ni mbooloo bu bëri nga fi nekkal ci liggéey bi, ak ñoo xam ne si sax dënuñu ci biir, nga nekk jëwriñ joo xam ne yaa war a seere togg yi, fu nekk dem fenn, fu nekk dem fenn, ba nga xam ne léppay matale noonu nag, ban taxawaay nga ci am?
Waaw, boo xoolee bilan bi la ñuy topp, ndax daaw bi ñëwee calculé ñeenti, maanaam lim ñu defoon, bi ñëwee dañ koy yokk, ndax xam nañ ni comme daaw indi nañ ñaari bis ak tata, ren ñu indi ñetti bis ak tata ak oto yu ndaw. Kon waañ wi daaw li ñu programme woon, ren dañ koy yokk. Ba ci Hizbut Tarqiyyah doxee rek, di Touba Daara Tanzil, boo xoolee seen doxin wàccul da doxinu Hizbut Tarqiyyah, daanaka sotti ceeg def si la rek. Moo tax bu ñu xoolee xam ni ren day am ak yokkute ci li sëriñ bi waxoon, ma ciy ñëwaat, bisu tey bu ne day gàccal bu démbam. Moo waral lañ programme daaw, ren dañ koo doublé. Ba bernde yi bi ñu noppee, waxuma la biir tànt bi sax, waaye biti tànt bi bernde yi dafaa dem, ndax loolu dañ koo séntu.
Macha Allah.
Touba Daara Tanzil moo yaatu ginnaaw, moo waral bis bi demee noonu. Ñun loolu rek laay calculé tey ren, gis nga bi fi jugee ren, ñu ngi waajaat déwén. Liñ def ñett tey, ren déwén juróom-benn la ñuy def.
Incha Allah.
Ndax ñu sëriñ bi moo toll foofu.
Ok, sëñ Assane, kon dañu génn foofu ci wàllu waañ yi, dem ci Soxna Jaara bi nga xam ni moo la fi tax a daje, nga xam ni mu nekk jàmbaar joo xam ni dañuy wax ni 33 ans rek la dund, mu nekk jigéen joo xam ne jigéen ju man góor. Tey booy wax ak jigéen ñi ngir ñu roy Soxna Jaara, lan nga leen di wax?
Waaw, benn mooy xol bi, xol, ndax xol mooy doomu aadama. Boo royee xol, roy nga lépp. Xol mooy baax, lépp baax. Xol mooy moom la ñu bindee ne lépp demee noonu. Waaye tey li may waxaat la ñaan soxna yi mooy bu ñu doon roy ci Maam Bousso, nañ jël xol bi. Maa bu baax, bu xol bi baaxee rek lépp baax. Ku ne xam na ni suñu maam Maam Jaara Bousso, Yàlla nañu ko suñu borom fayal, mooy gën jigéen bu am màggal. Ku ne xam na ne soxna Maam Jaara Bousso, diggante ak Maam Mor Anta Sali Mbàkke, jaayante bi ñu doon def bu sottee ko ci kaw soxna yi tey, war na soxna su ne nga roy ci moom jaayante bi, war na soxna su moom su ne nga roy ci moom culture bi, maanaam ni mu doon doxale. Loolu nag Daara Tanzil yi am na ci liggéey bu rëy, ndax boo xoolee soxna yi, amul benn soxna boo ci xam ne boppam mu ngi feeñ, roy soxna Jaara rek. Ndax Daara Tanzil, daara ji maanaam daaray Maam Jaara la. Waaw, Ba Njaga mi nga xam ne moom mooy jëwriñu liggéey bi, ci lépp da ko tënk ci soxna Jaara, moo waral ñu am fii lu ñu fi am tey. Waaye li ñuy wax rek mooy maanaam tey bu ñu koy roy ci soxna Jaara Buso, maanaam xol mooy doomu aadama, su baaxee lépp baax.
Léppay baax.
Bu amee négatif, lépp am négatif. Kon bu ñu dee roy, xol bi rek la ñuy roy. Soxna Maam Bousso nangu woon na. Soxna Maam Bousso bu dee wàllu jàng xam-xam ak alxuraan ak lépp, da koo daj lépp. Loolu tam fekk teew na ci suñu daara ji, ñoo ngi jàngale xam-xam. Bu dee wàllu culture bi, sol bi, ñoo ngi ci góorgóorlu bu baax a baax a baax, ndax day dem ba sart daara yi, bu fekkee da ngay ñëw di bokk, Dañ naan la soxna yi nii la ñuy comporté, waaye góor Yàlla yi nii la ñuy comporté. Loolu feeñ na ci biir daara ji. Waaw, mooy li ma la wax rek, soxna Bousso moom bu ñoree ci moom, góor mooy lépp, bu baaxee lépp baax.
Ok, jërëjëf sëñ Assane, kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala nii nga xam ni teewee nañ ko ren, Yàlla defal ñu ñu fekkaat ban teewaat ko déwén. Te nii nga xam ni am na ak yokkute, Yàlla na Yàlla def at mu ci ñëw rek Yàlla na yokkoo noonu. Kon di leen jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne yéen koy liggéey. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di sant bu baax, di la gërëm, di la wax ni nan ngay tàggatoo.
Waaw, xanaa yéen di leen sant rek, ndax wax dëgg Yàlla amuñu seen fay, ndax bu ngeen xoolee waa liggéey Sëñ Tuubaa bi moom moo yaatoo noonu.
Moo yaatoo.
Kenn ku ci nekk da ngay jàpp pàcc ba nga nekk, boo ci jàppee mu dox rek nga jàpp fa. Yéen fii la leen sëriñ bi féetale, ñun sëriñ bi féetale leen ci wàññi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di ñaan sëriñ bi seen télé bii raw télé yi nga xam ne moom moo nekk fii ci Sénégal. Ba fu ngeen toll ñu leen di dégg balaa déwén. Mame Bousso mën na ko, Yàlla na ko def. Ñu ngi santaat Baye Ndiaga bu baax a baax, sëñ Mor Badar Sall mi nga xam ne moom moo toftal ci Baye Ndiaga, nekk jëriñ coordonnateur bi, moom lañ doon waxtaanal sànq. Ñoo ngi koy sant moom mu def ci daara ji liggéey bu rafet. Gis nga fi mu ne nii daara ji sànq rek lañ doon coordonné, muy liggéey bi bañ a laal suuf, ndax dafa am ay appartement yoo xam ne dañ ko bëgg dugal ci biir daara ji. Dañoo soññee ba pare rek yéen ngeen egsi. Waaw, kon ñoom ñu ngi leen sant baax, di sant mbooloo mépp, di sant waa Kayar ndax ba fàttewuñu benn yoon. Tijaan yeeg Laayeen yeeg ñëpp, daanaka Kayar benn bopp la. Biñ jógee di waajal Poroxaan bi, ñëpp ci jàpp. Gis nga tey fi mu ne nii mbooloo mi ñëpp a teew. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp ñu teewaat déwén, kenn bañ a manqué ci barke Maam Jaara. Ñu ngi lay sant baax a baax.
Jërëjëf. Taxaw ak Serigne Mbacke Gueye.
Waaw, sëñ Mbacke Gueye, waaw.
Waaw, sëñ Mbacke Gueye mu nekk ki nga xam ne moo yor wàllum organisation bi. Sëñ Mbacke Gueye, ginnaaw ba nga xamee nuyu na la, siyaar la, nan nga taxawoo organisation ba nga xam ne lépp loo xam ne war na ci barabam rek nga teg ko fa?
Waaw mbokk mi, ñu ngi lay fay nuyoo, di la jaajëfal ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom ngeen di def, ndax naka ni ngeen ni daaw taxawee woon nañ ko, suñu borom kàttanal ñu bañ mën koo fekkewaat. Ñu ñaan saa borom mu kàttanal ñu bañ mën koo fekkaat ay année yu bëree bëree bëri, barke borom màggal bi. Waaw, ñun man maay Serigne Mbacke Gaye, fii ci dalu waa Kayar, di jiite jëwriñu organisation bi. Waaw, bu ko defee ci wàllum organisation bi nag, dañ cee ànd ak ay mbokki taalibe yoo xam ne nii maanaam yu bari ci ay poste ci biir organisation bi. Maanaam ñu nekk nag ay mbokki taalibe yoo xam ne maanaam ñu neex a àndal lañ. Waaw, ñu neex a àndal lañ lool ci biir organisation bi. Maanaam am na ci maanaam waa ahlu café ci biir organisation bi, ñu ngi ci biir. Waa Kolos ñu ngi ci biir organisation, mooy ñi nga xam ne ñoo féete ci wàllum raxas meeg yu demee noonu. Waa waañ wi ñu ngi ci biir organisation bi ñoom it, ak ñi nga xamee ne nii ñoo yore wàllum maanaam zéro degré yi, ñi nga xamee ne ñoo yore wàllum sedd yeeg yu sedd yeeg xeeti doom yeeg ya ci ajo yooyu noonu. Waaw, yëpp it nekk ci biir organisation bi. Waaw, ñoo ñu nekk nag ay kuréel yoo xamee ne nii suñ boroom ni mu dogalee, buñ ci jógee ci dal bi nii, buñ delloo ca dëkk ba, ci la ñuy daal di takkaan laxasaay yi, commencé waat liggéey bi. Kenn ku ne nekk ci fi nga war a nekk, ñu ciy waxtaan waxtaan woo xamee ne nii chaque ayu bis bu jot di samedi dañuy daje waxtaan ci tënk bi. Waaw, bu ko defee loolu moo ñuy yombalal saa su ñëwee ci dal bi fii, li nga xamee ne ni war nañ koo def, dañuy xam ne kat lañ doon waxtaane rek moom la ñuy def. Waaw, kenn ku nekk fa nga war a jàpp nga jàpp fa. Bu ko defee moo tax liggéey bi mbooloo mi lu mu bari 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 ci ñun day fekk maanaam maîtriser nañ ko, ndax fekk na maanaam jiitu nañ leen ci ay waxtaan ak yu demee noonu. Te maanaam mbir bu fekkee maanaam da nga koo jaar fi nga ko war a jaar rek, mooy waxtaan ko jiital rek, suñ borom bu la kàttalee rek maanaam li nga xamee ne nii mën nga ci woon sàkk, mën nga ci am lu kawe jot. Alhamdulilah nag bi nga xamee ni suñ borom may nañu ba nga xamee ne fii ñu toll nii, lépp loo xamee ne nii maanaam waroon nañu rek, lu ci ëpp maanaam mat na. Li ci def lu néew la, mooy li nga xamee ne nii maanaam moo des suñu diggante li fi des ba feeg ñi wàññeekuwaat. Te am naa yaakaar ne maanaam li ñu jàll demee jàll ci jàmm ak salaam, incha Allah loolu it noonu lay jàll ci jàmm ak salaam. Kon wàllum organisation bi daal foofu lañ ci taxawee. Wax dëgg Yàlla ñu ànd ceeg ay mbokk yu maanaam yu neex a àndal, ku ci mel ne sëñ Dame Seck, sëñ Thierno Gueye, sëñ Maka Top, ñu nekk nag ñu neex a àndal ñoom it, nekk maanaam ñoo xamee ne nii maanaam jiitaluñ ñu rek maanaam di ñu fakkatal, ndax maanaam su fekkee dañoo jiital di ñu fakkatal, xëy na li nga xamee ne nii moom la ñuy doxi suñu diggante ak ñoom xëy na mën naa bañ a doxee ni mu war a doxee. Waaye it ñoom nekk nañ ñu neex a àndal ñoo xamee ne jiitaluñu di ñu fakkatal. Kon ñu ngi ñaan sëriñ bi mu kàttanal leen ñoom it maanaam ci lépp rek, ba nga xamee ne ni maanaam ëllëg lu mën a xew ñoom dinañ mën a taxawee loolu. Waaye ñu ngi tuub baax ci kàddu gi, di wàcc foofu kàddu gi.
Te jërëjëf Serigne Mbacke Gueye ci leeral yu am solo yooyu nga xam ni leeral nga ko, mu nekk lu am solo loo xamante ni taxawee ngeen ko ba nga xam ni lépp loo xam ni bëggee ngeen ko noonu rek, Yàlla suñu borom def leen ko noonu. Ok Serigne Mbacke, xam naa dañu des ak yow ci benn laaj rek. Bi nga nee tëll Porokhane, Sa xel ci lu mu dem ak Soxna Jaara Buso mi nga xam ni, comme ni ñu koy waxee rek, dafa dund 33 ans, def liggéey bu rëy bi, lan ngay soññee soxna yi nga xam ni ñoom ñooy roy Soxna Jaara Buso?
Waaw, loolu moom day nekk laaj boo xamee ne nii day am solo lool pour ñu tontu ci, ndax Poroxaan maanaam waxuma la maanaam biñ nee tëll yem si ci barab bi, waaye maanaam buñ koy waaj rek maanaam dañuy am yëg-yëg bu rëy ci suñu biir, ndax maanaam Soxna Jaara day jënd jëmm joo xamee ne nii maanaam ay atam yim dund ci saahir néew na mu liggéey fi liggéey bu rëy boo xamee ne nii di génn jëmm joo xamee ne nii ci soxna mu am màggal bi. Kon maanaam suñ mbokk soxna yi nga xamee ne nii maanaam ñoom liñ leen di sas wala maanaam liñ leen di dolli suñ digganteeg ñoom, maanaam ci soxna soosu, maanaam war nañu ne jàkk seeni bët ci moom, donte ne nag maanaam roy ko rek lañ ci man, ndax dab ko moom amaana moom jagleeg suñu borom la ci côté boobu. Waaye nag li war seen digganteeg moom mooy roy ko ci lépp loo xamee ne nii maanaam soxna war na koo mën a royee ku baax, ndax moom lépp loola daje na ci moom. Kon suñ mbokki soxna yooyu maanaam li ñu leen ciy ñaax rek maanaam lu dul ñu xool ab liggéeyam. Waaw, xool ab liggéeyam, ndax maanaam li ñuy wax ne maanaam soxna buñ ko joxee borom këram, moom moo mën a waat ne maanaam dinaa fi jur wàlliw. Waaw, moo ko mën a waat. Kon loolu day jagle ne maanaam soxna su ci nekk rek maanaam sa diggante ak suñu borom war nga cee sàmm ci lépp lépp sàmm, waaye sa diggante it ak maanaam sa borom kër bi nga xam ne suñu borom moom la la booleel. Kon soxna yi maanaam am nañu royuwaay, maanaam koo xam ne nii maanaam yow yaa jaar, yaa ñàkk a jaar foofu rek, maanaam yaa xoolut nga war a xool, waaye royuwaay moom am nañ ko, royuwaay moom am nañ ko bu baax suñu diggante ak soxna si ñoom. Naka it ci mbokki góor Yàlla yi, ndax maanaam boo xoolee ci moom, ci góor Yàlla yi yëpp ku ci nekk rek ab jàngat wala ak royteef am na ci moom, am na mën a royee sa diggante ak moom. Waaw, ci jaamu Yàlla ji ak ci lépp. Kon maanaam daal barabam bii buñ fi ñëwee, ñun ñëpp dañoo war a xam lu ñu yëkkati, ñu war a xam lu ñu yëkkati mooy ñëw ci bisam bi, santale ko suñu borom, ñaanal ko, waaw, suñu digganteeg suñu borom. Te ñaan googu noonu maanaam ñaan ak maanaam ñun suñu njëriñ lay doon. Waaw, ndax maanaam amaana maanaam moom fàggu téefam yi ko suñu borom waroon a fàggul, ku nekk teg na ci bët. Waaw, ndax maanaam ku fi indi Seexul Xadim rek ñu ne yow, loolu rek doy na dara. Kon amul leneen côté boobu boo xamee ne moom lañ ciy wax. Kon daal war nañoo mën a gën a góorgóorlu bu baax su buñ ñëwee fii nii. Waaw, maa ngi bu baax di wàcce foofu kàddu yi laaj boobu.
Ok, jërëjëf. Kon ñu ngi lay jaajëfal baax a baax ci liggéey bi nga xam ne yaa jëwriñ ñi nga taxawee ko ci taxawee wu sell. Yal na Yàlla defal ñu yàgg ko fekkewaat, yàgg ñëwaat fii di leen defaat interview ci barke Seex Xaadim.
Amiin, amiin. Baax na, jërëjëf.
Kon mbokk yi, ni leen ko waxee noonu rek, ñoo ngi taxawaat ak sunu baay, baay Ousmane Ndiaye, nekk jëwriñu liggéey bi, macha Allah, di amaat kontaante bu baax a baax. Comme ni ko yàgg waxee rek, saa bu ñu ñëwee fii ci dal bi nga xam ne mooy dal waa Kayar, dañu am kontaante ci fekk leen ci liggéey bi nga xam ne dañ koy liggéey ak seen Pastef, macha Allah. Ñu nekk ñoo xam ne ñu jàmbaar la. Yàlla defoon daaw ñu ñëwoon fi defoon fi interview, Yàlla defaat ñu fekkewaat ko, kon ñu ni faaw ñu demaat fa defaat fa interview comme ni ko yàgg a defee rek. Kon sëñ Ousmane Ndiaye, ñu ngi lay nuyu baax a baax, di la siyaar, di bëgg nga andil ñu ay leeral yoo xam ne si ni day dem ci biir liggéey bi nga xam ne yéen a koy liggéey te nga jiite ko.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, waaye di leen balaax, waaye di nuyu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi, muy waa Daaru Tanzil Touba Kayar, ci njiital Serigne Ndiaga Samb ak Serigne Khadim Ndiaye imam ak sa jëwriñ Serigne Mor Nger ak ñi ñu ko àndal ñëpp ak mboolem soxna yi, di liggéey boo xam ne ci jamono Serigne Saliou Mbacké lañ ñu mayoon kër gi. Bi ñu mayee kër gi nag, mu nekk daluwaay boo xam ne comme mbooloo mi ni ñu tudd muy Daaru Tanzil, muy kër wàccuwaay. Kër wàccuwaay mooy loolu la Serigne Saliou moo joxoon tur wi, mu nekk muy moo tudd mbooloo bi tudd noonu. Léegi nit ñi mayee kër gi nag, mu nekk kër goo xam ne bu bisu soxna bi ñëwee, dañ fiy ñëw am fi ay fan di togg ak di yàq di jox gani soxna Jaara. Waaw, maanaam koo xam ne ñëw nga ci kër gi, boo fi tàbbee dañ lay ñoo lay jox ay ndékki, ñoo lay jox añ, ñoo lay jox reer ak yeneen yi mu àndal, ba nga xam ne daal loolu dañ ko liggéey la soxna Jaara ci bis bi nag. Waa ànd ak ay mbooloo moo xam ne mbooloo mu jàmbaare, ay ndaw, ndax dafa am loo xam ne sax bu amee da ngay sant Yàlla, ndax boo dee yoo yor mbir di ko doxal ba am ñoo xam ne dañoo juddoo ci sa keppaar, nekk say jarbaat, nekk say doom ak say sët, ñëw aw la si liggéey boobu, waaye taxul nga toog, ñun la del ñëw rek di ànd ak ñun, waaye bàyyi loo doon def ñu def ko. Léegi nag mbooloo mi li ñu doon def ñun buñ ci tolloo, lu ñu doon def 10, ñii def nañ ko 100 ak nangam.
Macha Allah.
Waaw, ba ku Ci ñëw sax, même bu ñu la waxoon sax, boo xoolee rek nga gis nga sa bët may la, di nga xam ne ñii kat liggéey bu mucc ayib la ñuy liggéey, te lu sell la. Waaw, loolu moom ku fi ñëw, même bu ñu la waxoon dara sax, sa bët moo lay may loolu, nga xam ne lii, di nga xam ne ñii li ñuy def lu si tegu ci yoon la.
Di nga xam ni borom passé fa koy def.
Waaw.
Ok, jërëjëf sëñ Ousmane ci leeral yooyu nga xam ni wax nga ni kër gi Serigne Saliou Mbacke moo la ko joxoon, comme nekkoon jamono yàgg. Kon yéen yàgg ngeen a ñëw Porokhane di liggéey Soxna Jaara Bousso, yéen a ko daan def, dem ba nga xam ne seeni doom aw na leen ci. Macha Allah, baay bu nekk loolu lay ñaan, dem ba doomam aw ko. Yàlla na gën a jëm kanam ba gën a law ci ñeneen ak ñeneen ci seeni suba ñëpp. Ginnaaw bi leen Serigne Saliou Mbacke joxee kër gi, ndax kër gi yéen a ko miiré wala da ngeen fekk Serigne Saliou Mbacke miiré leen ko, wala yéen li fi nekk lépp yéen a ko fi def, waaye dañ leen ko fay defal?
Xam nga bi ñu ñëwee, dañ doon fi ñu doon dal, dañ doon dal ci ay dal di ko bokk ak yeneen daayira mu xar ci ñun. Mu dem ba jàll, sëñ Bass Porokhane moo ñu jox kër gi. Sëñ Bass Porokhane moo ñu jox kër gi. Léegi boo ko xoolee kër gi mu toll, ñaari kër la ñu boole jox ñu ko, ndax ñoom xam naa seen gis-gis, xamoon nañ ni mbooloo mi dañ dem ba du fa xaj, moo tax ñu jox ñu ñaari kër mu nekk benn. Waaw, léegi boo xoolee nag, comme li ma la doon wax léegi, boo gisee si soxna yi nga xam ne ñoom la ñu àndal yow, am na ci soxna yoo xam ne ñu ngi nekk ci liggéey bi di xool li ndugg yi. Gis nga ñu ndaw ñi di togg, waaye ñii di xool ndugg yi, am na ci ñoo xam ne ñoom ñoo leen jur. Ñii di xool ndugg, am na ñoo xam ne ñii seen i doom lañu, ñii seen i goro lañu.
Macha Allah, nga xam daal boo xoolee mooy doom ya, baay ya, yaay ya, doom ya.
Waaw, man mii di wax ak yow tamit ak keneen ku mel ni man, samay goro ñu ngi ci biir liggéey bi.
Macha Allah, yal na gën a jëm.
Waaw, ñu waaw.
Ok sëñ Ousmane, nga xam ni li mu ne fekk naa fi benn mbaar moo xam ni dañ koy kuule.
Waaw.
Ndax yéen da ngeen a fekk ñu kuule ko, wala yéen comme tey exemple Porokhane ba Porokhane rek ngeen di ñëw def, wala yéen bu ngeen jógee Porokhane sax yéen ngi liggéeyaat ci kër gi?
Ñun ñoo ko kuule.
Ah, yéen ko kuule.
Parce que bi ñuy may fii, boobu fi dara nekku fi.
Dara nekku fi.
Boobu àll kese la. Boobu armée rek moo fi nekk. Armée rek moo fi nekk. Ay garab rek moo ko wër, ay gigis ak yooyu. Nga xam ne boobu bi ñu ñëwee, bu ñu ko mayee, ay sàkket lañu wut wërale ko. Waaye bu ñu demee màggal, bu ñu demee, bu ñu ñëwee day fekk mu yàqu. Bi ñu ñëwaatee, ñu jël ay saako ñaw ko di ko wërale. Waaye ñu dem ba xam ne lii mën la nekk, ñu continuer miire ko. Bi ñu ko miire nag, utal ko buntu di ko tëj. Ginnaaw sa nag la ñu xalaat ni war nañoo def mbaar moo xam ne, waaw, ginnaaw sa la ñu xalaat ni war nañoo def mbaar moo xam ne bi ñu ñëwee am fu ñuy dal. Waaye mbaar mi ñun ñoo ko defar ci suñu coobare bopp. Waaye nag yemul ci mbaar kese, dañ kaa defar fondation loo xam ne fondation étage la, ndax dañoo am yéene léegi ni mu nekk ay mbaar ci nit ñi di dal ci suuf. Bu ñu ñëwee, kilifa yi ñu àndal ñoo xam ne ay mag lañu, bu ñuy ñëwee ñoom ñu dalal leen ci kaw, mu nekk am ay néeg. Loolu lañ ko waajal.
Kon daal su ma la déggee ci jàng daal, yéen instant yéen a ngi liggéey loo xam ne yéen a ngi sóoraale ëllëg.
Noonu la demee.
Yéen a ngi sóoraale ëllëg, sóoraale wu leen ne comme tey exemple ñu ne daayira bi ñu toog rek ñu def ko noonu, nga xam ne encore ëllëg mën naa dem ba andi ay jafe-jafe. Kon daal yéen ngi sóoraale ëllëg ba nga xam ne lu mbooloo mi bëri bëri, kër gi dina ko mën a àttan.
Loolu lay sóoraale, parce que boo xoolee ñett andi nañ leen ci timis ak benn tafa ak juróomi woto yu ndaw. Xam nga loolu mbooloo la.
Mbooloo la, mbooloo la.
Kon moo tax dañoo xalaat ni léegi mbooloo mi, waaye nag organisé nañ ko, góor ñi ak jigéen ñi dañ leen séparé, même seen wanag yi ñuy jëfandikoo sax dañ kaa xaajale, bokk ñu sax benn place bi ñu nekk. Waaw, wanagu jigéen ñi dañoo nekk nii, wanagu góor ñi nekk nii, dal yi dox seen diggante, nga xam ne du ñu gisante. Loolu tam lépp lu ñu
Voilà, nga xam ne ni ko Sëñ Tuubaa daan bëggee rek, nga xam ne Sëñ Tuubaa moom tout le temps danaan xaajale jigéen ñi góor ñi, nga xam ne keesu jigéen ñi daal bokk ak keesu.
Gis nga xéewal yi sax bu sottee, jigéen ñi ñooy jox jigéen ñi, góor ñi ñooy jox góor ñi. Bu dee kafe sax, ku jigéen du la ko jox, ku góor moo la koy jox, ku jigéen moo koy jox kafe.
Macha Allah.
Waaw.
Xam ne lépp daal dañ ko organisé, teg ko ci ba nga xam ne nit ki bu dikkee rek dina xamal boppam fa muy dem moom.
Waaw, boo duggee da nga xam ne ñu dund diine la ñu dund. Ni ko sëriñ bi bëggoon, Sëriñ Tuubaa.
Waaw.
Non, loolu boo ñëwee loolu nga fekk.
Macha Allah.
Waaw, gis nga fii sax waaye gis nga ni ko xaajale fii ne du góor gu nekk moo fi dugg, góor gi mu dugg rek.
Moo tax ñu def ko nga xam ne day am buntu.
Day am buntu. Fii ne man mi sax, man mii di wax ak yow sax, li ma fi dugal mooy liñ may laaj, waaye bu loolu du aw ma sañ-sañ dugg.
Ah, amoo sañ-sañ.
Même li may nekk kilifa si liggéey, même bu ñu ma fi wóolu woon, aw ma fi soxla sañ-sañ dugg.
Moo tax sànq maa ngi ñaan ndoxam jàpp, Dañu ma ñëw fee nga taxaw fee nga
Doo dugg. Waaw, sànq man ba may bëgg a jàpp, dañ maa dama ñëw ma, damaa ñëw ci buntu bi, am ku ñoo xam ne jël satla bi ñëw utal ma ndox, andil ma ko, waaye maa ngi doo dugg ci biir waañ parce que aw ma digal dugg ci. Liñ ma woo dama laaj moo tax ma
Donte ak yaa leen jiite, yaa leen mag.
Ak li ma nekk kilifa fii ne ñeme ma fee dugg.
Macha Allah, macha Allah.
Dugg bee fa dugg mooy ñoom ñoo ma woo ne ma kaay, maam digal dugg fi. Bu ma àggalee fii ne bu may àggal ci yow di génnaat.
Macha Allah.
Boo fi duggaatee dañ maa woo. Léegi nag nii la doxe ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee woon, noonu lañ ko tëral rek di ko doxal. Waaye comme li ñu tamit ñu ànd ak ay ñu nangoo toppee.
Waaw kay, ndax loolu bu amul woon rek kon organisation comme demee nii.
Waaw, léegi ñi ñu àndal nag nangu nañu, joxe nañu cër ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Fan na tamit boo ko laajoon fii ne léegi dana ah ñun kay man dama am ay kilifa, ndente ñoom ñoo ko fal sax jox ko liggéey, waaye bu moom du ñoom du ñu def mukk te laaj ñu la.
Joxewul sant jigi di joxe yëfi boppam day laaj ba noppi.
Déedéet, dañuy ñëw diisoo ci ñun ba noppi, ñun leen kat nangama nangam baax na, bu ko defee ñoom ñu jël loolu yóbbu ko ci mbooloo mi.
Macha Allah.
Waaw, noonu la ñuy doxee, waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Kon jërëjëf sëñ Ousmane, di ñaanal daayira bi bu baax a baax, di ñaanal lépp loo xam ne def ngeen ko ren rek, yal na Yàlla defal leen bu déwénee ngeen def lu gën a faaxo rek ci barke Cheikh Khadim.
Amiin.
Macha Allah, ni nga ko leer leer na lool. Ñun wax dëgg Yàlla dañoo am sawarte saa bu ndikkee fii rek di ñëw ci dal waa Kayar bi. Comme daaw defoon nañ ko, ren ñu daan ni xalaa ku Yàlla faaw dañ koy defaat, ndax daaw biñ fi ñëwee fi leen fanaan noonu, ànd ak suñu mbokk dongo yi nga xam ne ñoom la nekkaloon ca daara ja. Kon dañuy am sawarte baax a baax, ndax Ousseynou Fall ma nga Kayar ren ñëwul, damaa woo téléphone ni ma na nga dem ci dalu waa Kayar ba comme na nga ko defee woon daaw nga jëlee ko noonu, ndax ñun dañoo am sawarte lool, ndaxte macha Allah daal, yal na Yàlla gën a barkeel.
Amiin. Di la jaajëfal te yow tamit yow ak cameraman bi nga xam ne moom nga àndal muy jël kii bi, parce que tamit jëleen ngeen ko ci anam wu sell, ci ak taalibe tamit. Waaw, parce que ni nga ma laajee, da nga maa laaj ci taalibe ba moo tax sax ba may wax sax damay am jafe-jafe pour bëgg laa tontu tontu boo xam tamit day tegu ci taalibe. Waaw, kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Waaw, Yàlla ngeen dem ba seen site bi mu nekk ay télévision yi mag.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, ci barke Soxna Jaar.
Amiin, amiin.
Waaw, ci barke
Amiin. Ok, jaajëf. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ok, baax na, jërëjëf.